Acca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Xew-xew bu amee, dañuy daal di wàcc si terrain bi rek, daal di gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Tey nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fi salle de vente ci xew-xew bi nga xamante ne ni xew na fi, muy naqar ak tiis boo xamante ne ni fees na dell ci seen kanamu ñi nga xamante ni ñoo du fi doon nekkoon di liggéey, muy tàkk-tàkk boo xamante ni nag xew na fi démb. Kenn xamul nag li nga xamante ni moo sabab tàkk-tàkk bi, ñëpp a ngi koy laajte. Waaye nuñ waa Wassare, comme ni ñu koy defee chaque jour, dama koy faral di wax rek, seen mbégte mooy suñu yitte. Ba tax li ngeen di laam-laamee, dañuy am mbégte ak kontaan te daagu ndànk ba fa mu xewee, ñu gisee ak ñooñu, daal di leen tàllal suñu micro, ñoom tamit ñu wax ñu mbir mi naka la xewee ak naka la ñu ko dundee, ak ndax mbir mi ba mu xewee gis nañu ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ñëw nañu fi, ak lañ la ñu teg ci li nga xamante ni moo di seen ay loxo, parce que nag xew-xew bi li nga xamante ni dal na leen metti na trop. Boo leen gisee tey, ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fiy liggéeyee ñu ngi singeem, ñoom ñu ngi dund daal métit bi, ñu ngi leen di mosaw bu baax a baax. Xarit sama caméraman bi bu baaxee, ñu daal di dugg rek, ma daal di xool ñi nga xamante ni ñoo fi doon liggéeyee fi nga xamante ni mooy salle de vente, tàllal leen suñu micro, ñu wax ñu mbir bu doy waar bi nga xam ne xew na fi, naka la ñëwee ci ñoom. Xaalil ñu dem. Maaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, sant naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant bu baax.
Gannaaw ba ñu la mosawoo, ñu bàyyi la nga présenté wu mbokk internet Wassare.
Waaw, man Pape Gueye laa tudd, maay délégué marché bi, waaw.
D'accord Pape, tonton Pape, tey mën nga ñu ñëwal ci affaire bu doy waar bi nga xamante ni xew na, naka la ñëwee?
Waaw, ni mu ñëwee mooy surprise rek. Waaw, dañoo toog rek vers 16 heures, ñu gis benn côté ci marché bi tàkk rek. Waaw, noonu lañ dikkee, jotuñu génne dara, comme ça marché bi yëpp tàkkandoo à la fois.
D'accord, xamuleen lan moo sabab lakk gi?
Lakk gi noonu, xamuñu exactement lu ko sabab. Waaw, franchement parler, xamuñu lu ko sabab.
D'accord, est-ce que c'est la première fois marché bi di lakk fii nga xam ne?
La première fois marché bi lakk fii. Maa ngi dégg ci média yi ñu naan salle de vente lakk na lakkati fii, mësul lakk. C'est la première fois fii lakk. Yeneen pàkk yi nag mën nañu wax ne lakk nañu fi ay yoon peut-être, mais fii bii mooy première fois mu lakk, mësul lakk, waaw.
Kon ñi naan salle de vente mos naa lakk, ay fausse information?
Waaw, ñoom ñoo koy wax rek, mais ñun ñi fi nekk, man fii peut-être nekk naa fi une trentaine d'années ou plus.
Plus 40 ans.
Waaw, 40 ans comme je peux vous le dire, mais musuma gis ne fii lakk na, mu fekkee wu ma ko bokk. Waaw, depuis salle bi nekkee fii ba léegi lakk musul am, musul am.
Ñu gis ne xayma bi ba ñu ko defee mooy li fi lakk, maanaam lépp lakk na ba jeex, xayma bi si ñaata la war a toll?
Bari na, mënuma koo xam. Xaalis bu bari lakk na fi, ay millions yu bari lakk na fi. Waaw, mais mënuñu xam exactement li fi lakk, puisque li fi lakk bari na, waaw.
Lan ngeen di xaar tey ci nguur gi? Parce que bu ñu seetloo, ay père de famille moo fi nekk, ay xale yoo xam ne ñu ngi daan seen doole aussi.
Ah, mais nguur gi liñ ciy xaar mooy ñu jàppale ñu rek, waaw. Non, bu ñu teel nañu ñëw, mais bi ñu ñëwee aussi dañoo wax ne amuñu ndox. Waaw, même bu ñuy ñëw itam fekk na lakk gi sori. Waaw, franchement parler, lakk gi sori na booba, mais bi ñuy ñëw itam ndox amul. Bi ñu ñëwee itam amuñu ndox.
Kon problème mu ndox moo tax mu egsi fi mu egsi tey ji?
Non, même bu dul woon ndox mi aussi, ngelaw li dafa jóge nii te lakk gi dugg na ci biir pàkk bi ba pare. Waaw, ndox am peut-être am na ci, mais itam bi ñuy ñëw fekk na lakk gi sori na.
D'accord, démb gis nañ bi lakk bi amee, gis nañu ay responsable politique yoo xamante ne jot nañu fi ñëw, lañ la ñu teg ci seeni loxo?
Waaw, ñoom masawunu rek, bokk ak ñun naqar wi. Waaw, muy monsieur le maire Alioune Ndoye ak Barthélémy Dias ñëw nañ fii masawunu, bokk ak ñun naqar wi, waaw.
Merci beaucoup. Kilifa gi, nuyu naa la.
Fay naa la, yaa ngi jàmm?
Ci jàmm bu baax.
Kay tey yaa ngi jàmm?
Baax, gannaaw ba ñu la mosawuwee ci li nga xamante ne ni xew na fi démb, ñu bàyyi la nga présenté wu mbokku internet yi.
Waaw, affaire bi day démb bi nu fi nekkee, nu ñoo ne ci marché bi di liggéey ci marché bi, yor ay place. Yàlla dogal, sunu borom ñëwal ak ab dogalam. Bi mu ñëwee dogal bi it, danoo daal di nangu dogal bi, ndax dogal bi du jóge ci Yàlla moom, jaam tuut na ci dindi ko. Kon dañ cee sant Yàlla bu baax, sant it ñi nga xam ne bii ñoom lañ fi nekk doon liggéey, ndax am na ñu gëm, am nañu dal daal, ndax ñoom gis nañ ne ñàkk nañ seen alal, mais yëpp dañ koo fab teg ko ci cadre sunu borom, ndax ba sunu borom moo yor lépp. Biñ ci jógee it, ba lakk gi amee ay 16h30 la commencé dem. Bi mu commencé, Yàlla dogal nu xalaat ne War nañ koo fay te mën nu koo fay, danoo génn bàyyi ak autorité yi ko war a fay, pompier. Yàlla dogal pompier xaw a yeex a ñëw ci fay gi. Bu mu ñëwee it ëpp far Yàlla def affaire bi ñu ëpp leen doole. Ba marché bi daanaka tout fee daal, lu fi nekk daanaka lépp jeex na marché bi. Waaw, lépp jeex na. Ba mu jeexee it ñun ñu ko moom am na nu wóolu Yàlla, gëm Yàlla, xam ne sunu borom dogal baa ñëw rek. Loolu daal fu lan toll. Biñ ko defee autorité yi ñi ma fi gis, Barthélémy Dias ñëw na fi, maire de Dakar, ak Alioune Ndoye, maire de Dakar Plateau, ak Papa Ndiaye, maire de Lambaye, ak Mor Kaya, maire Ngogom. Waaw, moom it ñëw na fi. Ñooñu daal gis naa leen fi démb bi affaire bi amee. Nun nag noo ngi toog di xaar, ndax it réew moom boo fa dëkkee citoyen nga, boo gisee lu la état dimbalit da nga ciy sant Yàlla bu baax, ndax it nun ci citoyen la ñuy liggéey, ay xale lañu ak i mag yu fi ne ci place bi. Man Lakk bi démb bi mu ñëwee it fi la ma fekk.
Bi démb.
Waaw, fi la ma fekk. Bi ma fi fekkee it dama la wax rek noonu lañ ko doxalee. Waaw, jéemu jëm koy jël benn indi bu ñuy indil ay jafe-jafe wala dara, danoo xam ne dogalab Yàlla ñëw ñu kii ko. Man marché bi bi ma fi nekkee léegi ëpp na 40 ans, musuma gis ab gaz bu fi tàkk, waaye bi Yàlla ñëwee ak dogalam tey taal marché bi it dañuy nangu ne dogalam sunu borom a fi ñëw. 40 ans def naa ko ci marché bi daanaka. Kon
Président yónneegul li nga xamante ne moo di délégation ak tey lan ngeen di xaar ci moom?
Wax dëgg Yàlla, depuis 8 heures ba léegi maa ngi fi, waaye gisuma fi kenn kuñ fi yónnee.
Est-ce que nekkul moom moo waroon jiitu ci affaire yu mel ni surtout?
Loolu moom dese na maa leer, ndax it wax dëgg Yàlla booy wax da ngay wax te Yàlla leer, ndax mu gumaa xam mënumaa gént nittal sama gént nittal géntam. Président la daal, nun noo ngi toog di xaar, nun waa Lambaye gépp nag noo ngi toog di xaar ku nu dimbali nu jël, ku nu dimbali it nu xam ne loolu la Yàlla dogal. Wa salaam. Waaw.
Asalaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa.
Waaw, fay nañ la soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm, waaw.
Bi nan la?
Mamadou Seye.
Mamadou, gannaaw ba ñu la mosa woo ci xew-xew bi nga xamante ne ni xew na fi démb, nga ñëwatal ñu tuuti rek si mbir mi naka la demee.
Waaw, mbir mi de naka la demee moom daanaka dina xaw a compliqué pour wax ko tuuti, mais nag gis-gis bi daal lañ ci am rek. Ñun daal mi ngi tàkk rek lañ ci am. Waaw, xanaa kay gaawaay bi daal moom ci xaw a yéem daal, maanaam amul temps d'arrêt daal bi mu tàkkee. Waaw, affaire boobu daal mënu xaw a yéem, waaw.
Bi muy tàkk fi la la fekk wala?
Ñëpp moom fi la ma fekk, waaw. Waaw, fi la ma fekk. Daanaka marché bi yëpp fi leen fekk sax, parce que heure boobu noonu ñëpp a ngi fi. Waaw. Non, loolu nag moo ñu xaw a def problème daal. Waaw, ñun daal mu ci lu may marché baa ngi tàkk rek. Fi mu départ nii comme nii, mais daanaka bi ma muy 2 minutes booy xool parce que fii yëpp largué na ko. Dafa gaaw daal maanaam. Tey saa boobu dafa ngelaw aussi. Xam nga bu flamme bi xasee jóg, xam nga éponge yeeg ak bant yi am vernis yooyu, xam nga day xaw am doole. Léegi nag ngelaw dafa mel lu ko bees daal maanaam, da ko sànni rek. Maanaam mën naa ne place yëpp dañoo jàppandoo rek. Waay waay.
Leen a génne dara?
Dara kay mi ngi moom kay ni ko weñ yi daal la fi ne. Dara génnul kay moom. Ndax boobu ku nekk daanaka sa bopp sa bakkan ngay sawee. Parce que xam nga bu fekkee benn place moo taxaw tàkk ñuy fay wala ñaar sax lifin, mais xam nga départ moo xaw a dara lu bëgg ay 20 place bu tàkkandoo ëpp ko, ëpp na ko. Day xaw a doy waar daal. Parce que bi départ ba xool ci 2 minutes parce que lu mat 20 place jàpp na. Mooy pour loolu moo ñu andil jafe-jafe. Dara génnul kay nii mu demee nii rek. Waaye nag sant Yàlla rek. Waay.
Nekk lu metti tey, lan ngeen di xaar ci li nga xamante ni moo di nguur gi?
Waaw, comme noonu rek ñun day moom sant Yàlla rek. Ñun moom la ma wax rek. Kilo fi du bàyyi, kilo fi du bàyyi moom doo fi bàyyi dara. Waaw. Ñun daal li ñu ëppal solo ci àdduna bi mu nekk daanaka mooy ñun nañ am jàmm rek. Waaw, ñun amee jàmm ak liberté. Yàlla mën nañu dolli suturaal pour ñu delluwaat fa ñeen incha allahu rabbi. Comme ne bi tam jamono moom ku ne xam ne neexul aussi. Waaw, jamono moom neexul.
Président ba léegi gisagu leen fi délégation moom?
Waaw, no am na ay délégation yu ñëw sama ginnaaw nag, parce que maire de la ville ñëw na fi, maire plateau bi ak yeneen i maire sax. Waaw, bari na ay autorités yu mu ñëw wax da Yàlla moom. Waaw. Waaw, mais xam nga kon daanaka moom comme ni ñu waxee rek, li naa génn golo gudd na, mais loo ca laal borom yëkk moo ci nekk. Daanaka kon daanaka bu benn nit ñëwee rek mel na ni kon ñoom ñëpp ñëw nañ daal. Waaw, loolu lañ jàpp daal ñun, waaw. Waaw, way baax na soxna si, waaw.
Asalaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Ñoo dellu ziar.
Ci jàmm?
Maa jàmm, waaw.
Bi nan la?
Lamp Fall.
Lamp, gannaaw ba ñu la mosa woo ci li nga xamante ne nii lu doy waar li nga xam ne dal na ci seen kaw, naka ngeen ko dundee tey?
Ah, ni ñu ko dundee daal mooy muñu rek, dalal suñu xel ci Yàlla. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Maanaam fii bañ fi ñëw ñun yow ñu dërëm. Kon tey bu ñu demee ba suñu borom may ñu lu ñuy lakkalee moom, sant Yàlla lay doon rek. Waaw, te Yàlla jeexul. Waaw, moom fekk yaa ngi dund ci àddina moom manqué woo dara. Waaw.
Lakk bi muy xew démb fi la la fekk?
Waaw, sama kanam la lakkee ba ni mu jeex kay.
Mais ba tey xamu leen lan moo sabab lakk?
Non, toog ba jàgg gis muy tàkk rek. Loolu la. Ci jàpp naa Yàlla rek la moom. Waaw.
Ñu gis ne fi mu nekk nii lépp lakk na ba jeex, est-ce que jot ngeen lu xeetoog li nga xamante ni mooy bu njiitu réew mi?
Ma njiitu réew mi Non, dem moom gisuñu ko fi moom, mais ñaari maire yi moom ñëpp ñëw nañu fi moom. Barthélémy Dias ak kii Alioune Ndoye, waaw. Mais Macky Sall moom dégguñ ko moom, mais nag Yàlla xam naa dinañ ko dégg incha Allah, waaw. Non, xam naa ne dafa bette te et puis man naa moom it mu xat te mais weesagul daal ak teewam fi moom weesagu fi, waaw, man loolu laa jàpp. Ah, métti te kenn ku ci nekk boo yoree soxna, yore doom, yor kër, waaw, yor sa place, sa alal mu lakk neexul, parce que ñun fii rek mën a daan suñu doole, du feneen. Waaw, kon nag loolu dañuy jàpp ne daal métti na rek, neexul moom, waaw. Ok, merci, waaw.
Fekk nuyu naa la.
Fay nañ la, soxna si.
Ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Bi nan la?
Mortaay laa tudd.
Wartu ginnaaw ba ñu la nuyoo ba pare, di la ndok, di la masawu ci xew-xew bi nga xamante ne nii dal na leen, naka nga yëgee situation bi ak naka nga ko dundee?
Niñ ko yëgee daal mooy lii moom am na, suñ boroom a ko dogal. Waaw, xamuñu ci lan la jógee parce que man nekkuma fi woon. Man daal dem voyagé woon, dem Kazu Rajab, fa lañ ma woowee ne ma lii am na. Bon, bi ma ñëwee it le matin ma gis mu mel nii, nga xam ne lii suñ boroom a ko dogal. Yàgg naa fi lool nag, mais mu c'est la première fois ma gis lakk am fii. Waaw, waaye nag ñun ñoo c'est la première fois waa ma gis ko, mais ñoo ngi ciy sant Yàlla nag bu baax, xam ne suñ borom moom lu mu dogal rek dafa gën, waaw.
D'accord, bi ñu la woowee ne la marché bi mu ngi lakk, lan nga yëg sa xol bi?
Non, li may yëg mooy damay xam ne lakk bi comme du ci suñ borom la jógee, dama koy sant Yàlla. Waaw, xam ne lu fi yàqu rek dafa war a yàqu, même bu ko lakk bi yàqul woon day yàqu. Waaw, ñun bi ñuy juddu indiw ñu dara, kon buñ amee dara suñ demee ba ñàkk ko dañuy xam ne kiñ ko joxoon moo ñu ko xañ.
D'accord, ngeen nekk ay père de famille, nekk doon suturlu ci li nga xamante ne nii mooy métier bi ngeen nekk nii mu lakk, est-ce que tey yéen a ngi xaar dara ci li nga xam ne moo di nguur gi?
Non, xaar gi nag moom nguur gi moom ñun liñ koy xaare mooy daal ñun bu ñu bàyyi ñu liggéey daal moom li ñu fi nekke woon. Bañ fi ñëw la ñu yoroon tuuti la woon, mais Yàlla ñu doon suturaal ba léegi ñàkkuñu ko woon. Buñ ko ñàkkee ku ñu bàyyi it, ku ñu dimbali ñu jël gaa, mais ah ku ñu bàyyi it daal lu ñu mën ñu def ko, mais ku ñu dimbali nag ku mënoon ba mënatoo moom koo dimbali mu jël, waaye ku ñu bàyyi it ñu soñ liñ man.
Ndax ngeen di dundee situation bi tey?
Du amul benn problème ci ñun. Waaw, xanaa nit ñi kay la ñuy yërëm parce que nit ñi moom vraiment sonn nañ trop, suñ bokk yi kenn ku nekk yaa ngi ñëw. Suñ clients yi ñu ngi woote fii ba Ziguinchor, man ñu ngi may woo fu nekk, ñu ngi may woo di ma masaw. Waaw, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax, sama clients yi maa leen di sant bu baax, man Mor Taye salle de vente.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, fay nañ la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Bi nan la?
Pape Sarr.
Pape Sarr, Pape, gannaaw ba ñu la mosawoo ci xew-xew bu métti bi nga xamante ne ni dal na ci seeni kaw, naka nga affaire bi demee?
Ah, xam nga lii ndogal suñu borom rek. Ndogal suñu borom, ñun daal toog nañ di liggéey ba ci yàgg. Ñu xool ci côté pharmacie ba gis tàkk-tàkk bi di ñëw. Ndeke daa am ko doon defaraat foofu, nee nañ place am fa la soudure métallique bi fa la lakk-lakk bi jógee. Waaye xam nga ndogal suñu borom buy ñëw moom kenn xamul fu muy yem. Egg si nag ramassé suñuy place ñun ñëpp, lakk la lakk, kenn génnewu dara, lakk ko ba mu jeex. Bagage yi ñu dawale woon teg ko ci booru tëli bi, tàkk-tàkk bi ñëw boole bagage yooyu ak yeneen bagage yëpp taal. Ndogal suñu borom daal, lii daal ndogal suñu borom la daal, waaw.
Lakk bi ci kooku doon defar place am fa la jóge?
Waaw, loolu lañ wax ne fa la jógee. Benn soudure métallique bu doon kii, loolu lañ wax ne fa la jógee, waaw. Ah, mi ngi fi, ah li nekk place am kenn xamul nu mu toll. Te moom ci la bokk. Moom ci boppam lakkale na alal ju bari, kenn xamul nu ne mbiru suñu borom rek.
Waaw. Lakkale boo ko xaymaa ñaata la war a toll?
Fii ay milliards a fi génn. Ay milliards rek, am ñoo xamante ni barki démb lañu wàccee bagage, lépp tàkk na fii, ay salon, ay salon yoo xamante ay 2 millions. Fii daal li fi ngi ay milliards a fi yàqu daal, maanaam nu ma la ko mën a misaalee, ay milliards a fi yàqu. Waaw, c'est la première fois lii moom guléet mi ngi doog a am fii moom. Waaw, ci côté bi, suñ côté bi moom guléet mi ngi fii doog a am, waaw.
Ay kilifa yoo xamante ne fi ngeen di nekk di daan seen doole, tey laka ngeen di xaar ci nguur gi?
Ah, nguur gi daal moom li ñuy xaar ci moom len la, comme que li mënta di mënul ñëw ku nekk mu ne la am liggéeyal mi nii di ñëw jàpp ci rek, xool ni ñu defaraatee place yi, xool ni ñu mën a dimbali ñeen mu dimbali ñu. Affaire boobu rek lañ moo xool, waaye fi mu toll nii moom ñun xaaruñ avant ñuy leen, ñoom ñu ngi ñëw, ñun ñu ngi dimbali suñu bopp, ndax dajale nañ tàkk-tàkk bi yëpp ba fay suñuy camion pour ñu yóbbu ko. Waaw, ku ñëw fekk ñu daal, ñun ku ñëw fekk ñu ci. Waaw, ku ñëw fekk ñu ci, ndax dajale nañ bagage bi ba fay suñu ba ut ay camion yu ñu yóbbul mbalit mi, xaaruñu ci kenn daal, ku ñëw daal nañ ci fekk, waaw.
Ngeen taxaw tey gis seen alal lépp lakk, tey naka ngeen koy gérer, ngeen nekk ay père de famille?
Ah, ay góorgóor, mbiru suñu borom rek.
Mbiru suñu borom rek moom, li suñu borom mi la ko joxoon, xëy na li lim lii mu def nii mooy li gën ci ñun. Ku nekk takkaat sa ceinture rek dem utiwaat leneen. Waaw, Yàlla baax na. Waaw, ok, merci.
Asalaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam. Ni fay nañ la.
Ci jàmm.
Jàmm bu baax.
Bi nan la?
Abdou Khadre.
Khadre, si marché bi ngay liggéey?
Waaw, ci marché bi laa liggéey, waaw.
Ñu leen di mosawu ci métit bi nga xamante ni dal na ci seen kaw. Ñu bëggoon xam lakk-lakk gi naka la ñëwee.
Waaw, lakk-lakk bi moom ni mu ñëwee ñëpp la yéem. Ñëpp ñëpp la yéem. Parce que fële la dale ci kaw ca koñ ba, ci côté pharmacie bi, di lakk di ñëw. Bi muy lakk di ñëw nag, man jóge naa ci pharmacie bi daw ñëw fekk sama benn xarit fii, Assane Seye, moom moo am welo yi ci kaw fii, Lambaay welo. Fii dafa amoon benn centre boo xam ne nii Lambaay welo lañ koy woowee. Mooy moom après bi ñu ñëwee nag, ma ne Assane maa ma ne ko mën nañu génne welo yi parce que xam naa ne lii mi ngi ñëw. Ñoom nag xam naa gëmuñu ne dina ñëw, mu ne ma lii du agsi. Gis nga bi mu agsee li mu def, ñëpp kenn génne fi dara.
Kenn génnee dara.
Déedéet, fii kenn génne fi dara. Fii ñëpp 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 la laal, lakk gi ñëpp la laal, kenn génne fi dara.
Ba tey xamu leen lan moo sabab lakk gi.
Non, lakk gi moom mënuñoo xam daal lu ko sabab, waaye daal fii kenn génne fi dara. Waaw, lakk gi moom xam naa daal fële ci kaw la jóge, ci côté Lamine Gueye bi, ci côté pharmacie bi foofu la jógee. Waaye daal lakk gi moom, wax dëgg Yàlla, kenn mënu laa wax ne la lakk gi nii la demee.
Gaaw ngeen defee seen xayma ci li ngeen yàqule, si ñaata la toll?
Non, fii nag wax dëgg Yàlla xayma bi moom mënoo ko xayma fii moom, ay milliards rek ngay wax. Waaw, parce que ci biir ni mu demee, maanaam feek xamoo ko, feek duggoo fi rek mënoo ko xam. Ci biir feek duggoo fi mënoo ko xam. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla fii daal li ma lay wax mooy Sénégal ñëpp a fi daje. Mooy Sénégal ñëpp a fi daje, ñëpp kenn.
Ngeen nekk ay jeunes nekk fi di daan seen doole, tey métit bi ñëw dal ci seen kaw, lan ngeen di xaar tey ci li nga xam ne moo jiite réew mi muy président?
Waaw, mu jàpp si rek, mu jàpp si instant bi nii moom mu jàpp si rek la ñuy wax, parce que instant bi sax dañoo bëgg mairie bi ñëw jàpp si, indi ay pelle, andi kii ay camion, ñu mën a génne fi mbalit mi pour commencer waat suñu liggéey.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi lay sant di leen gërëm, di leen wax ne leen yéen a ngi ñuy wesaareel affaire yi di ko bokk ak ñun, parce que vraiment naqar bi moom képp kuy sénégalais maanaam di nga ko boole ak ñun, ñu ngi koy kiyee daal, ñu ngi koy mititlu daal. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Seen kii bi yàlla na nekk ay télé télé télé.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, sang bi, sëñ bi, soxna si, fay naa la.
Ci jàmm.
Maa ngi si jàmm baax.
Tur bi nan la?
Njaga Sekk la.
Njaga, gannaaw ba ñu la mosawoo ci li nga xamante ni dal na leen, naka nga lakk bi ñëwee?
Waaw, lakk bi de doo jékkee-jékki rek gis muy tàq fee, ñu xool ñu ne mi ngi lakk, ñu jéem a sauver liñ ji luñ jéem a sauver, mais bi ñuy sauver fekk na affaire yi ëpp ñu doole. Waaw, aba sapeur avant ñu ñëw fekk na affaire bi ëpp doole bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, fi la ma fekk, waaw.
Lan nga doon liggéey fii ne?
Waaw, man réparateur téléphone la. Waaw, damay réparer, damay jaay, mais am na ci téléphone yoo xam ne nii yi ñu doon réparer, yi génn na, yi génnul, yi jeex na, lakk na ba jeex quoi. Waaw, mais après waaw.
Léegi li nga xamante ni génnul mu nekk ay téléphone u jàmbur, naka ngay def? Da ngay obligé fay wala?
Waaw, bu seeni borom dikkee am coopération, ñoo xam ne lakk la, suñ borom moo ko dogal, mais su dikkee tamit, ku dikkee tamit nañu fay ko rek, dañuy obligé ñu fay la quoi, waaw.
Ban yëg-yëg ngeen am tey bu ngeen ñëwee fekk seen bërëb yi nga xamante ne fi ngeen di nekk di daan seen doole lépp làkk ba jeex?
Waaw, xam nga lu ñu garaaw mooy su fekkee ne guddi la nga ñëw fekk mu lakk, di nga comprendre quoi, mais jàkkaarloo ak sa alal muy lakk, loolu moo metti. Te bi muy lakk, Yàlla xam na ko, kenn wàccul, ñëpp a ngi fi. Ba ci man mii may wax ak yow, Yàlla xam na ko, bi muy lakk maa ngi jàkkaarloo ak moom, loolu moo metti quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, te amuñu luñ ko fayee. Sapeur, waaw, sapeur yéex na ñëw. Waaw, bi ñëwee tamit intervenir nañ, mais bi ñuy intervenir fekk na affaire yi sori. Waaw, li ngay gis nii lépp ay bagages yi jàmbur la, ay bagages ñoo fi nekkoon, ay matériel jàmbur. Magasin bi ngay gis nii sama nijaay moo ko moom, ay taawul bureau la fi doon jaay. Yàlla xam na ko, li ma ci jot a génne bariwul. Ba Seydina Mouhamed moom moo gën a méttile. Ba Seydina Mouhamed dafa jeexal tàkk, Yàlla xam na ko, te mag la. Waa, mais jot na génn dara, ay quelques tables, te mag la, te doolem demewul noonu. Waaw, moom moo ma gën a moom man moo ma gën a marqué quoi, ak Seydina Mouhamed. Waa, dañuy xëy defaraat, waa ji ma defaraat, ku mën a defar nga defar. Waaw, xam ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, suñ borom moom gëmul nelawul quoi. Waaw, merci beaucoup, ok, merci.